Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Mbokk yi, xadis bi ñu leen andil tey mooy xadis bu xamante ni xadis bu am solo, muy kalimataani xafifataani ala lisaani, saqilataani fil misaani, abibataani ila rahmaani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax, nee na ñaari baat yoo xam ne dafa oyof si làmmeñ, ba pare diis si balance. Boo ko tegoon ci balance, soo boole woon adduna bi yëpp nga teg ko ci benn balance, jël baat boobu kese teg ko si balance, baat bi daane. Waaye nekk ñaari baat yoo xam ne Borom subhanahu wa taala daf ko sopp, ku ko wax rek mu sopp la. Ñu ne ko ñaari baat yan la? Mu ne subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Dafa am benn mbooloo mu ñëwoon ci yonent bi, al arabi yi, groupe arabi ñëw ci yonent bi ne ko ñun de waa dëkk ba raw nañ ñu, ndax waa dëkk ba dafa am ñoo xam ne Yàlla daf leen baaxee, dañ am alal ba pare ñun amuñ alal, waaye ñoom Yàlla baaxee na leen ba ñoom ñu ngi julli comme ñun nu ñuy jullee, ñu ngi joxe asaka comme ñun nu ñuy joxe asaka, ñu ngi oor weeru koor ñoom comme ñun nu ñuy ooree weeru koor. Ñoom lépp lu ñuy def ñun ñoom ñu ngi koy def. Ñu ngi aji màkk, waaye ñoom am na fu ñu rawee, ndax ñoom am nañ alal di saraxi te ñun amuñ alal, am nañ alal di si def lu nekk ci yoonu Yàlla te ñun amuñ alal. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen xaar leen, dinaa leen jox loo xamante ni ku leen jotoon di ngeen ko jot, ku leen rawoon di ngeen ko jot, te ku ngeen raw yéen du leen mos a jot ila abadal abidin, du leen mos a jot. Xanaa leen de ku leen ëpp lum si def, kooku de mun na laa raw ëllëg yowmal xiyaam. Ñu ne ko lan la? Mu ne leen bu ngeen demee dee leen bëri lu ngeen ni wax subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Del bëri loo koy wax mbokk mi, del bëri loo koy wax. Gaa ya bañ delloo ca dëkk ba nekk ci sirru boobu di ko def, di ko def, di ko def ba mu yàgg nag. Xam nga am na ñoo xam ne Yàlla daf leen may bi maanaa ñoom innal fadla bi yadillah yu'ti man yasa, moo nekk noonu. Ñooñu ay borom alal leen, waaye Yàlla daf leen bëggloo diine, ñu nekk ci loolu di gëstu, di gëstu ba xam secret bi, xam li leen yonent bi jox, ñoom tamit ñu koy def. Affaire bi siiw, ñu dawaat ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah, affaire ba siiw na, waaw, li ñu joxoon, sirru bi ñu joxoon siiw na, fi mu toll nii ñoom ñëpp ñu ngi koy def. Ah, yonent bi ne leen nag innal fadla bi yadillah yu'ti man yasa, ngëneel nag ci loxoy borom subhanahu wa taala la nekk, moo koy jox ku ko neex. Ñooñu Yàlla moo leen baaxee. Kon mbokk yi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, ñaari baat yi oyof ci làmmiñ, diis ci balance, ba pare borom bi sopp ko torop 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 torop. Mbokk mi, del bëri loo koy def, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, yomb na torop. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.